Naan day seddal, day wane ni du am dara ci politique, parce que politique foog nga dëgg, am courage, nekk adversaire, jàkkaarloo ak ki ngay defanteel, au moins sax ñu xam ne yow yaa ngi politique. Mais bëgg a teg lépp ci layam layam te wal sa moome ba noppi, dafa mel ni da ngaa noppi, da nga dugg ci politique mais noppeegoo pour def dara ci wàllu politique. Ma ne ko man ànd naa ak yow ci li nga wax de, mais noonu la mën a def. Xam ngeen ni tey gars yi nekk fi di pëndale ko toj kaani yi, Amadou bu defee noonu ñu waxtaanee ko ak moom. Tey ñu bëri ñi, est-ce que Amadou sax duñ ko dugal ci loowu gars yi nga xam ne nangu ñu génn Sénégal?
Ah, daa jaar ci nguur ba pare surtout.
Foofu nag Khalifa itam dinaa ci wax. Démb ba léegi am na ay nit yoo xam ni ay spécialiste lañu ci wàllu yoon. Nee nañu aaye gi ñuy aaye ay nit ñu génn Sénégal du dëgg, du yoon. Loolu la ñu wax de. Parce que nee nañu seul le juge moo mën a joxe ndigal ci nit ki ba ñu génn bu fekkee am na dossier ak yoon. Ablaye Sow nee na moom du benn rapport boo xam ne épinglé na ko ci li mu gis, mais depuis mu annoncé ni moom mu ngi ci opposition bi la ñu ko ciblé. Bon, Ablaye Sow, après Cheikh Omar Anne, moo nekkoon directeur COUD. Est-ce que am na rapport bu ko épinglé wala déet? Dañ ci xam dara, parce que audit yi moom ñu ngi continuer, tur yi itam ñu ngi ci rapport yi nga xam ne joxe nañu leen. Yëg na ko wala yëgu ko, je pense informé nañu ko. Kon la fekk mu ni amul benn rapport bu ko épinglé, xëy na kon am na fu mu ko teg. Moo nekk aussi maire bu Kaffrine. Nekk aussi ministre lu jëm ci wàllu environnement. Ablaye Sow moo jiite woon déstabilisation wu agent wu communication yi nekk Sénégal, rey ay entreprise nationale pour bénéfice su entreprise étrangère. Xam nga nu mu ko tuddee woon? Pollution visuelle. Bépp panneau publicité, après dañ ko évaluer di ay milliards. Bépp panneau publicité bu ab sénégalais moom, Ablaye Sow da koo daaneel. Bépp panneau publicitaire bu ab sénégalais moom, Ablaye Sow da koo daaneel pour ñu jël publicité affichage jox ko ay étranger. Xëy na loolu lu baax la ba tax mu ni amul lu ñu koy toppee. Ablaye Sow, chef d'agence yooyu dañu defoon plainte. Dañu tënku woon ci benn kuréel. Maa ngi nuyu seen président Abdoulaye Thiam, sama grand la, xam naa ko bu baax a baax a baax. Ablaye Sow du taxaw ci kanam Ablaye Thiam ni ko man defuma dara.
Man dañuy fàtte.
Non, Ablaye Sow ñi mu wut a taxaw ci kanamu Abdoulaye Thiam, mi jiite association bi boot ñi moom panneau publicité ak agence communication yi nekk Sénégal, ni moom deful dara Ablaye Sow. Loolu benn la. Beneen bi ci des, experts yi ci wàllu yoon di wax ni ñi ñuy nangu seen passeport diplomatique ak ñi ñuy tee ñu voyager, def def bi du yoon. D'accord, mais Khalifa, ñaata ci ay sénégalais la ñu dugal naka baat boobu ñëpp ko xamoon, contrôle judiciaire? Est-ce que xam nga contrôle judiciaire? Ñun xamuñu ko woon. Ci nguuru Macky Sall la ñu xamee contrôle judiciaire. Ousmane Sonko mu ngi contrôle judiciaire. Kañ la Ousmane Sonko gëj a voyagé? Bi mu nekkee premier ministre la soog a voyagé. Xam naa ne moom namoon na avion.
Waaw, ci la dem Rwanda.
Pape Alé Niang, kañ la gëj a voyagé?
Waaw, yàgg na.
Ñu def ko contrôle judiciaire. Du ñoom dong de. Des centaines de personnalités yu mënta génn Sénégal, ñu def le contrôle judiciaire.
ñu mënta
Attekat bi téye sa passeport ba noppi ni la chaque mois dil ñëw émerger pour wane ni yaa ngi fi. Mais li ci doy waar mooy benn anecdote boo xam ni kenn ku ñu jàppoon moo ma ko nettali. Mu ni dafa ñëw di émerger si ni léegi waa ni waa ji man comme man demuma fenn, mais sama passeport itam jox ma ko. Nee na juge bi ni ko mais sa passeport téyewu ma ko sax, jox naa la sa passeport. Nee na sax juge bi daf ko doon wax nan ko ñun de xam naa ne moom boo saaganee moom nguur gi moom day daanu, moom nguur gi daal bu daanu moom nag moom na ngeen ma dimbali rek. Am na yoo xam ne moom bu ma ko sibir ci magistrat yi ñu yóbbu Kédougou.
Kédougou.
Moo jàppoon kii ma lay wax ni teg ci moom ay daan, teg ci kawam contrôle judiciaire. Ba naan ko ba noppi naan ko bu ñu daanee de, bu ñu daanoo de moom na nga ma dimbali moom, xam naa ne moom ñii di ñëw moom duñu yërëm moom.
Ah.
Mais mu ni ko waaw, mais sama passeport jox leen ma ko, man dem ma fenn. Mu ni ko non, sa passeport wax sa passeport nekkul ak man, wax naa ñu jox la ko bu yàgg. La moo tax ñu téye sa passeport? Pour wax la ni même autorité yi seen suq yi yenn saa yi ñoo doon def les sales boulot. Yenn saa yi sax autorités yi duñu ko yëg, di def ay liggéey yu bon, jël passeport nit ki di ko fowee.
Di ko paasante, am ci moom ay données, te loolu jaaduwul, warul. Léegi Sénégal fii, Lat Diop dong la ñu dogaleegul aéroport. Ak Abdoulaye Sow ak Mamadou Gueye en tant que président AS Pikine.
AS Pikine.
Bokk ci fédération bi, war a dem seetaani match Sénégal Malabo, ñun leen doo leen dem. Ok, mais coow li bari na di ñoom bi ñu leen téye ak léegi.
Ñoom ñett rek lañ fi téyeegul.
Waa léegi nag, ñaata sénégalais li ñoo nekkoon contrôle judiciaire ci nguuru Macky Sall booba? Spécialiste yi ci wàllu yoon, ñoom xanaa li ñu jàngoon nañ koo nafarul woon.
Fan la ñu nekkoon ba waxuñu?
Fan la ñu nekkoon ba néewuñu juge bi kii ni nga ko téye nangam nangam nangam, jéem a génnewaat lu yoon wax ko ñooñu? Voilà la réalité. Mais ay nit ki mënut a voyager, mu tawat, mënut a dem faju ji. Am na ci ñoo xam ni dañu doon def ay traitement à l'étranger. Dañu amoon problème mu tawat, ñu lankal leen ñu voyager, ñu téye leen fii, ñu bañ a génn. Et pourtant boobu tey juriste yi nekk fii di wax ne di ñaawlu li am tey, mais ñu ngi foon, mais lu ñu waxoon. Parce que juge bi lu mu la téye téye, Xalifa, yow nga am fi sa kër, am fi sa jabar, am fi sa doom, am fi sa oto, fa ngay dem amoo fa jabar, amoo fa doom, amoo fa kër, amoo fa oto, da nga tawat dem faju ji, juge bi ni la doo dem parce que sa kanam neexu ko pour dugg avion. Macky Sall nguuram dafa dañu demoon ba dañu iñaane nit ñu mus nguuru avion. Ah mais Ousmane Sonko, boo ko nee doo génn, foo koy teg? Ousmane Sonko dina daw? Ousmane Sonko, engagement bi mu am ak waa Sénégal, dina daw dem à l'étranger di làqatu? Pape Alé Niang dina daw?
Xalaatuñu ko.
Sëñ Saliou Gueye mi nga xam ne moom tukki sax intéressé wu ko, boo ko defee contrôle judiciaire, xanaa loolu mooy yàq ko. Mooy jaay ko doole. Sëñ Saliou tukki sax neewu ko. C'est-à-dire yooyu yëpp nag bi mu amee fii tey, ana tey juriste yi di wax tey di tëb di dal, fan la ñu nekkoon? Ñu ngi woon Sénégal wala nekkuñu woon Sénégal? Est-ce que ñoom juriste yooyu di wax noonu, est-ce que am nañu benn information ci ni ñii nga xam ne dañu leen a téye aéroport dañu am problème ak yoon? Parce que am problème ak yoon ajuwul ci ni yoon daf la teg loxo, mais mun nga am benn enquête boo xam yow daf la concerné, Khalifa. Ñu ne la bul génn fii ak xamuñu sa position ba xam yow nan fan ngay féete ci dossier bi.
Ngay soog a génn.
Parce que nag bu fàtte ne taxawal nañu parquet financier bi, ñu ngi def ay enquête, am na ay dossiers yu ñu joxe. Ah, du déjà Mbaye Prodac daw na.
Kenn xamul fu mu ne.
Nekkul Sénégal de, nee dina dellu si. Defe naa am na xaw ma tweet la ko def, xaw ma X, xaw ma na ñëw.
Ah, mu ngi bëgg a yéex de kon.
Tchécoslovaquie sax dégg naa am na ko fa daw dem ci ñoom làqatu ko. Xoolal.
Cek cek.
Cek sax am na ku daw làqatu ci Cek. Nee naa leen moytu leen Ukraine nag, dafa am ay bombardement. Gars yi ñu ngi daw de, ku génn doo ñëwaat, ku génn doo ñëwaat. Waaw, léegi nag bu fekkee da nga nekk fii Sénégal, xëy na est-ce que amuloo ci wàllu enquête lu la concerné, lu war nañu la déglu? Faut ñu nag, il faut ñu simplifier yenn saa yi. Léegi Ablaye Sow dañ ko téye mu tukki démb, donc moom ñam na ñu téye la aéroport ni mu mettee, ñam na ko. Waaw, démb la ko soog a ñam, démb la soog a xam ni li ñu doon def yeneen sénégalais yi du dëgg, du yoon.
Waaw.
Man sama grand la. Wax dëgg Yàlla, sama grand la. Je n'ai rien contre lui. Mais Khalifa, démb la ñam li yeneen sénégalais yi doon ñam. Kon démb xam na fan la dëgg féete. Kon bu ñu ñeneen ñi ñu doon téye, moom li mu yëg démb, moom Mamadou Gueye ak Lat Diop, ñoom li ñu yëg. Yeneen sénégalais yi ñu téye woon seen passeport ba ñu tukki itam, loolu la ñu doon yëg. Moo tax mbubb boo ko solee jikkul, bul ko solal kaneen. Seen contrôle judiciaire yi ñu fi nekke woon, nga xamante ni bi saa boo sëqatee ñun la contrôle judiciaire, sénégalais yi nekk fi di bëgg a dee, nga tawat doo faju ji, sa doom nekk à l'étranger mënoo ko seeti sa. Gis nga, nee naa leen xoolal li gën a metti, li doom di neex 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 neex, mais jabar kenn demul mu des. Sa jabar nekk à l'étranger, nga nekk fii Sénégal di liggéey, war a dem vacances ci sa jabar, passé ak moom ay moment, ay période. Ci coowal politique gu détail ak ay caprice yenn nit, ñun la ciix ni la doo dem. Yow gis nga li lay teg lépp. Am na ay leaders yoo xam bi ñu leen di jàpp, seeni ay jabar nekkuñu fi, seeni ay doom nekkuñu fi, ñun la ciix ni la doo dem, def le contrôle judiciaire. Mais doom yow ay besoin naturel la yu nit soxla, moom ak jabaram, moom ak ay doomam, nga ne nga xañ ko ko, tu t'en fous. Yow boo xëyee yaa ngi yeewu say jabar ak say doom, yaa ngi taal. Daanaa ko wax bi ma nekkee Zik FM, ma ne El Hadj Ahmed Aïdara, képp koo xam ne sa benn signature da ngay jël bic rek def nii kese, Ñu taxañ nit ko dugal kaso, balaa ngay laal bic war nga koo wàcc 30 fan. Bala ngay teg bic bi ci feuille bi war nga koo xalaat 30 fan. Balaa ngay signer war nga koo xalaat 30 fan, muy 3 weer pour nga dugal nit kaso. Benn ñaareel bi ci des, dafa war a bokk ci stage yu ñuy dugalaate kaso, ñu def kaso.
Xam li mu saf ba pare.
Waaw, daf ci am solo. Dafa war a bokk ci seen stage ñu def kaso, même bu fekkee ay kaso yu ñu leen di jagleel la, mais ñu ñam tuuti li ñuy wax privation de liberté. Khalifa, privation de liberté dafa sérieux. El Hadj Ahmed Aïdara, temps yooyu daf ma doon jox benn exemple, mun ma: "El Hadj, billaay dama toog benn jour di seet sama caabi oto pour génn doxi soxla bu ñàkk fayda, mais la fait caabi ji gisuma ko, xamatuma fu mu nekk, dafa mel ni da nga maa yan immeuble bi. Mais dama jékki-jékki toog ci salle bi nag, santaat Yàlla ni ah, kon ñi nekk ci kaso yi lii la ñuy dund." Effectivement loolu la ñuy dund. Bu la dalul nga xam privation de liberté ni mu mel, Khalifa, mënoo comprendre li gars yi doon def. Mais def lu leen neex, jël plus de mille et quelques personnes dugal ci kaso. Ci kaso boo xamante ni bii 400 personnes la war a yeb. Léegi mille yooyu fekkaat fa ñeneen ñu fa nekkoon, ñi ñuy jàpp régulièrement ci ay infractions yoo xam ne def nañu ko ak yu mel noonu. Et tey yow ñu téye la aéroport, nga ni kenn du fi nelaw ba yandoor, di tëb di dal mel ni segal ci am tàggam. Caaxaan baaxul.
Et beneen affaire, jamono bi nga xam ne ñu ngi barricade kër Ousmane Sonko, ñi nga xam ne ñooy kaas jamono ji ci ni kër Cheikh Oumar Anne peut-être dañ faa gis ay présence ay takku der ak yu demee noonu. Jamono jooju ñu ngi woon fii Sénégal, ñoom lan moo doonoon seen position ci loolu?
Xam nga, man information boobu mooy li ma waxoon démb rek. Mënuguma ko jox man valeur fii ak amu ci lu ma wóor, parce que gisuma ci presse classique yi ñu traité ko d'une façon. Et loolu nëbbuwul. Bu ay gendarme barricadé woon kër Cheikh Omar Anne, loolu du nëbbu, xëy na ba ñëpp mën cee jot. Mais donte itam du ma ko weddi à 100 %, mais man awma ci firnde pour mën a confirmer ou affirmer. Mais li wér te wóor moo di ni ku njëli jooy yaa xam la ngay jooy. Mais gis naa ni itam suñu autorités yi am nañu fulla joo xam ni yóbbu ay gendarme kër Cheikh Omar Anne ñu koy yunduloo, fooguma ko, à moins que ñu am information bu ñu yëgul ñun. Parce que bul fàtte ni Macky Sall mus naa wax Omar Sarr bul génn dëkk bi, Omar Sarr jaar ci gaal dem Mauritanie ñëw di ko ñaawal. Mus nañoo wax Ousmane Sonko bul génn dëkk bi, Ousmane Sonko dem ba Gambie photo wu di ñaawal Macky Sall. Est-ce que Cheikh Omar Anne itam amul yéene jaar Mauritanie dem photo wu di ñaawal Diomaye? C'est possible. Moo tax ma ni la bu fekkee même fekkee am na, du ma ko contester, parce que xaw ma lan moo tax ñu jël dogal boobu, xaw ma itam lan la ñu am ci information. Mais de toute façon yu ko gënoon a metti am na. Ousmane Sonko taxañe nañ ko ci wata, photo ko jox ko Anita, indi ko fii Dakar, tëj ko këram, génnul duggul, kenn du génn, kenn du dugg. Ñi demoon di ko seeti doon ay mbokkam ci wàllu politique ak wàllu société civile, ñu jàpp ci ñoom. Alioune Sané mi jiite mouvement Y'en a marre, ñaata temps la def kaso ci lu dul dëgg du yoon? Uniquement dafa bokkoon ci benn foule, ay responsable, ay kilifa yu doon dem pour nemmeeku ji dong Ousmane Sonko, pour nemmeeku ji dong Ousmane Sonko.
Nga tëdd ci kaso.
Waaw, ñu jàpp ko, yóbbu ko, tëj ko kaso ñaata temps? Kon bu ñu nee Cheikh Omar Anne am na ay way takk der yu fa am di saytu, man du ma dëggal, du ma weddi, parce que nekkagul benn information bu ngand bu ñëpp di traité, donte am na ñu ko génne. Mais bu fekkee am na itam, xam nañu lu tax mu def ko, parce que gars yi moom am nañu pexe bu nekk pour mën a génn. Ndeysaan, maa ngi daf may fàttali sax, daf may fàttali Alioune Sow, Alioune Sow. Alioune Sow mel na, xam nga ko, mu Ablaye Wade, après mu doon mu Macky Sall.
Alioune Sow, oui.
Waaw, ministre Alioune Sow. Maa ngi koy nuyu bu baax, sama frère la. Xamuñ politicien ak journaliste dañu xamante. Surtout boo leen tollee génération. Voilà, Alioune Sow. Wuy ma, Ousmane Sonko dafa dem ba Gambie, photo wu ni Macky Sall mbëllee. Ah, maire Ziguinchor nga ne ko doo génn Sénégal. Xam nga loolu mooy caaxaan. Maire Ziguinchor nga ne ko doo génn Sénégal, loolu mooy caaxaan. Day dugg Gambie Ñu la mbëllee.
jaar Gambie. Waaw.
Aliou Sow taxaw waat ci Yàlla, waat ci Yàlla, waat ci Yàlla ni Ousmane Sonko photo bi photo collage la.
Dañ ko
Tableau boobu sax nekkul foofu. Mais booyu Pastef yi, comme man dama leen a bëgg.
Dafa am ñoo xam fii Dakar la ñu taale seen oto ba fa tableau ba nekk, def fa vidéo di Aliou Sow yaa ne woon tableau boobu nekkul fii nii.
Tableau baa ngi fi ba léegi.
Xool leen suuf si fii, xool leen photo pro fi mu taxawoon, ngeen xool suuf si moo taxaw nii. Xoolal tableau bi, xoolal li wër tableau bi, def ko ay vidéo ni Aliou Sow, xoolal fii la pro ñëwoon.
Ñoom ñoo
yaa ñeme Yàlla. Waaw, am na ko may wax ni gendarme yi ñu ngi foofu. En tout cas bu ñu fa nekkee, xam nañu lu tax ñu ne fa. Li wér te mooy jot nañu information.
Am na info bu ñu jot.
Parce que photo yi étranger mbëllee yaa ngi fi. Xam nga ni Mame Mbaye Niang bu naan Ousmane Sonko daa bëgg coow, réew mi daa metti, doxul, na fexe réew mi dox. Bu dee man la namm na ma xaar, maa ngi ñëw.
Waaw, na ñëw.
Waaw, ñu ngi koy xaar. Léegi nag yooyu noonu, xeetu doxalin yooyu la ñuy bañ. Ñun amatuñu joto di photo, jotu di bàyyi nit muy dem à l'étranger di photo wu naan ñu mbëllee. Comme Mame Mbaye Niang muy ñuy mbëllee, keneen di ñu wax mbëllee, dañuy bañ Cheikh Omar Anne jàll de. Xam nga moom mooy maire fan dëkk mu tuddati?
Cheikh Omar Ndiam.
Cheikh Omar Anne am na dëkk bu mu nekk maire Fouta de. Dëkk ba daa jigéen noonu.
Du Njum.
Njum, waaw kay, Njum.
Njum la, je pense, waaw.
Njum la, Njum la, Njum la, tu as raison. Dëkk ba daa jigéen loolu Mauritanie.
Njum la.
Non, guddi lay kii dugg oto, dugg gaal, dem Mauritanie dimbalee Ousmane Sonko.
Ah, moo tax ku nekk jamono ji ku nekk mu ngi xataraayu.
C'est que yooyu la ñuy bañ nag, parce que nag gis nga Khalifa, Cheikh Omar Anne, nañu ko wax te des gestion kuddu dafa lëndëm. Gestion dafa bari ay jalgati. Pape Alé Niang bind ci benn téere mu kalaame Pape Alé Niang, ñépp xam ni moom moo nekkul ci dëgg. Parce que Pape Alé Niang lu leer naññ la expliqué ci livre bu mu bind ci jalgati Cheikh Oumar Anne. Loolu kenn du ko fàtte, kenn du ko bàyyi. Gestion boobu nag dañu koy leeral. Moom nag bu indee ay explication ci lu leer nañ, mais du am ak yoon affaire.
Ah déedéet, jafe-jafe.
Khalifa, xanaa xamoo ni ñi nekk victime ci bu yoon dee def liggéeyam, daanaka 20 % lay doon. Mais képp ku enquête bi concerné, daañu la woo, daañu la déglu. Bu fekkee 100 personnes lañu, mun naa nekk 10 wala 5 donc lay concerné. Mais fokk ñu mën a dajale yooyu awale ko ci ñeneen ñi nga xam ne xëy nañu gis nañu sax oto ba ba muy dem. Loolu kenn amu ci pexe, enquête muy tëddee noonu. Bu fekkente ni nag moom set na ci, du am benn problème. Bu fekkente ni bi setu ci, mais yoon def liggéeyam yaa xeeti mu laa na. Léegi nag man du ma nguur, du ma renseignements généraux. La fekk ñu jékki-jékki ñëw barricade ko, mu nekk coow ak histoire. Waaw, nañu ko delloo ci Ousmane Sonko mi nga xam ne deful woon tus te kenn toppiwu ko woon tus. Jeex na.
Voilà, mais beneen point, Amadou Ba, peut-être jeu bi ñu bari jàpp ni dafay jouer le jeu. Est-ce que du li ko Macky Sall def peut-être moom la mën a mënagul a wanaasu ba tax jamono ji tout le temps dañuy nemmeeku ni amaana dafay jouer li nga xam moom mooy jeu?
Man Amadou Ba ak Macky Sall, ñoom ñaar laa boole ci benn kaas, muy gëw ma leen ñoom ñaar ñëpp. Amadou, li ko Macky Sall def lu mënta wanaasu, ñoo xam ñoom caaga. Parce que bu ñu ko xamee moom Amadou, Macky Sall la tax. Amadou yàgg naa am xaalis, yàgg naa nekk inspecteur impôt et domaine. Yàgg naa nekk kilifa te Sénégal xamuñu ko woon. Kon tey bu ñu ko xamee, Macky Sall la tax. Moom Macky bu ñu neexatul ñun suñu ŋaññi ni ko xale yi di waxee, suñu yoon nekku ci kas. Chacun ci ñoom assume ses responsabilités. Amadou am na lu ñu ko tuumaal, mim na ko. De toute façon candidat la woon, dafa échec, mais wóor na ko ni élection yi bu nekkaatoon tey, numéro 2 ba mu jëloon sax du ko jëlaat jamais. Amadou xam na ni ay élection ngi ñëw suñu kanam. Bu wóolu boppam na dem fexe doon député à l'Assemblée nationale. Bu fekkee mënut a bàyyi politique, na fexe doon député à l'Assemblée nationale. Bu wóolu ay démarches am, bu wóolu boppam, na dem jéem a nekk député à l'Assemblée nationale. En tout cas Macky Sall de, ba ñu ko defee moom, war na Ablaye Wade ni ko li nga ma def neexuma. Mais quant à mook Macky Sall, li ko Macky Sall def, ñoom caaga bu nekkul baare yu ko wax naa la ni fi mu nekk nii, Sénégalais yi ñiy jàngat ñëpp ci wàllu politique dañu am benn sentiment bu ñu jëmale ci Amadou Ba pour foog ni comme mook Macky Sall neexawuñu, il est cool sax faf moom mu dégg ni ñu koy waxee. Li ma ni Amadou mënta politique, il est émotionnel.
Moom Amadou.
Waaw, il est émotionnel. Tout parti bi nii, qu'est-ce que ça veut dire, nouvelle responsabilité?
Nouvelle responsabilité.
Lan mooy loolu? Xanaa loolu mooy man du ma toj, du ma taal, dinaa politique waaye du ma wax lu ñaaw.
Dañuy Soog a jël seen responsabilité.
D'accord. Nouvelle responsabilité, xanaa loolu mooy Sénégal bu bees la ñu bëgg. Ku ma woon loolu?
Ñu fàttali ñoo nekkoon.
Cheikh Tidiane Dièye, Sénégal bi ñu bëgg.
Wala xanaa mu bëgg a def 109 bu waa mouvement Y'en a marre. Nouvelle responsable, c'est quoi nouvelle responsabilité? Amadou, dites-nous c'est quoi tes nouvelles responsabilités? C'est ça. Le nom de son parti, lan lay signifier? Moom, c'est quoi ses nouvelles responsabilités? Ñun li ñu xam mooy tes anciennes responsabilités en tant que ministre des Finances, en tant que ministre des Affaires étrangères, en tant que PM bu Sénégal. Yow, c'est quoi tes nouvelles responsabilités? En tout cas les anciennes, ñun xam nañu ko. Li la Macky Sall joxoon Sénégal, ni nga ji li nga jiite woon Sénégal, ni nga taxawe woon ci Sénégal, ni nga doon doxale ci wàllu politique ci Sénégal, ñun xam nañu ko. Ni nga néewe woon doole ci wàllu politique Sénégal, xam nañu ko. Amadou, ñu bëri ci waa Parcelles mosuñu ko gëm, dañ ko doon nax rek pour lekk xaalisam. Ba léegi amul base bu dëgër politique. Wax naa ko, wax benn booyam boo xam ne sama xarit la woon, ñu invité ko Leeral matinal, mu ñëw wax, mën ko sa waay da ngeen di gént rek. Yéen wóor na leen ni yow ak ñu mel ni yow ñu entouré Amadou Ba, xam nga ni doo leen ko jox doole, seen njàng sax jëmul foofu yéen. La moo tax Amadou ak doole ji mu amoon yépp ak ñi ko doon wuyoo ñëpp Parcelles. Maa ngi nuyu sama mag Xaadim Gajaga, nga xam ne moom Amadou Ba lay noyyee. Ñoom ni ñu amee doole Parcelles, lu tax Amadou mënut a gañe buntu këram? C'est quoi ces nouvelles responsabilités? Et loolu bu taxee ñu bëgg ko transformer victime Macky Sall, Amadou du victime Macky Sall. Amadou est un responsable ci gestion Macky Sall comme ñi ci des. C'est ça. Bu amee ay comptes yu muy rendre, moom dafa dem rendre compte.
Mënu cee génn.
Amadou am na ay comptes yu mu war a rendre de. Waaw.
Fàttewul boppam.
Fàttewuñu ko te mu ngi ci dossier yi. Ba ñu yegg ca waiting si.
Voilà, mais beneen point aussi boo xam ni amaana mën nañ ko daal di wax ci ministre du Commerce bi nga xam ne dem na foofu ca Maroc ngir xool peut-être politique gu ñi nga xam ñoom ñooy marocain ci mbirum phosphate, ngir ñu mën ci daal di jëlee loo xamante ne amaana ñoom li seen mëbët mooy nekk première fii ci Sénégal, ndax ku ne gis na phosphate bi, en tout cas dafa war a nekk loo xam ne lu rentable la ci askanu.